Maaleykum mbokk yeeg xarit yi safoo seen chaîne bi di Télémarché Sénégal, nuyu naa leen di leen dalal jàmm. Tey nag ñu ngi fii ci Pikine, ci marché bi ñu naan marché Zinc. Marché Zinc nag, soo ko déggee xam ne bokk na ci marché yi gën a rëy fii ci Ndakaaru. Waaye ndaanaan liñ fi seet ci tey du kenn ku dul Mamadou, ñu gën ko xam ci turu Mballo Osé. Dama koy bàyyi mu daal di nuyonteeg internet yi laataa ñu yaatal jotaay bi. Mballo, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la, soxna si.
Mballo, ñu bëggoon a xam lan mooy Mballo Osé. Tur boo tuddee sa bopp la wala gaa yi la ko tuddee?
Na Balo Osé, dinaa ne depuis ba may nekk booy ba léegi lañ may woowe Balo Osé, te dama jàpp ne Balo Osé dafa mu wuyoo turam quoi, alors que dama def lu tax ñu naan ma Balo Osé, parce que dama ko liggéey. Nekkul ne dama ñëw pour toog ne damay magoo ne man Balo Osé laa tudd. Dama def la nga xamante ne dafa wuyoo turam quoi, loolu la quoi.
D'accord, léegi ñun Balo dañu bëggoon nga wax internet yi lay seetaan kan mooy Balo ci lu ndaw ak ci lan lay yëngu.
May nekk booy dama doon fubal du taj, ñu naan ma Balo Osé, Balo Osé. Comme Yàlla bu defee ba ma ñëw marché, kon si la Balo Osé di continuer quoi.
D'accord, Balo ab ndaw la buy jaay tissu fii ci marché Zinc. Léegi Balo, ñun bëgg noon xam ñaa yan façon tissu ngay jaay fii.
Non, man tissu yu may jaay daanaka bëri na. Damay jaay ay tissu, ay filafil, ay bazin russe, tout ça dama koy jaay quoi. Ay fil, façon tissu bu nekk dama koy jaay quoi.
Ndax Balo tissu kese lay jaay?
Non, dama jaay tissu kese, damay jaay même pour rideau dama koy jaay, damay jaay attache, tout ça dama koy jaay quoi. Su ma waxee damay jóg.
D'accord, mais Balo, ñun dañu seetlu ne fii ci marché bi, rawatina ci centre commercial bi nii, bëri na ay boutiques yuy jaay ay tissus, mais dañu gis ne ndaw ñi taamu nañ la loolu. Loo ñu mën a wax ci loolu? Ci qualité prix bi la wala ci tissu bi ci boppam?
Ah, dinaa ne sama wax sax du yegg foofu, parce que ku nekk lu muy jaay bokkul ak ku nekk lu muy jënd, parce que qualité yi bokkuñu. Man mun naa jaay la nga xamante ne mën naa jaay qualité bu baax, keneen mën na jaay qualité bu ba nga xam mooy loolu. Parce que man moom, je pense que ne tellement que moom sama tissu moom am na qualité la quoi.
D'accord Mballo, ñu jëm ci fête bi ñuy wax fête Korité. Ñàkkul ne am na tissu yu nekk à la mode. Ñi toog dañu seetaan bëggoon nañ xam yan façon tissu ñoo génn bees.
Yu génn bees mooy que ay voile yii nii, voile yi dafa génn yu bees, ay bazin russe, bëri na daal yu génn fii, bëri na, bëri na fi quoi.
D'accord, ñu fekk la tey fii ci marché Zinc. Ñu bëggoon a xam ndax Balo ku ko soxla, marché Zinc dong la am place wala am na yeneen place fii ci Ndakaar?
Dinaa ne marché Zinc daanaka am naa fi ñaari place, am na bu nekk biir marché, am na bu nekk fii.
Ñu bàyyi la rek xanaa Mballo nga wax internet yi lay seetaan adresse bi ak numéro téléphone buñ la mënee jot.
Man moom maa ngi nekk marché Zinc, El Hadj Modou Fall. Te danga may woo 77 845 35 51 bala 77 639 16 85.
Bëggoon nañ xam itam ndax Mballo yéen da ngeen di def livraison wala ku soxla ci sa bagage yi ngay jaay faw mu déplacé wu fekk la fii ci marché bi.
Waaw, ku soxla moom danga may woo sama numéro rek, soo ñëwee dañ la tegtal quoi.
D'accord, kon su ma la déggee, yéen doo leen yëngu ci wàllum livraison. Ku bëgg da lay wootee rek nga tettal ko fii, mu daal di daagu ndànk ñëw jënd tissu.
Waaw, si ku bëgg moom danga may woo sama numéro rek.
D'accord, kon ñoo ko déggandoo mbokk internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal. Boo leen ko comme dégg ngeen li Mballo wax, soo leen bëggee tissu bu rafet, am qualité, ba pare njëg li xéewale lool, da ngay doxantu ndànk fii ci marché Zinc, daal di koy ñëw fekk ci fii mu jaay la tissu. Foo romb rek ñu laaj la kan moo la solal. Di la bàyyi rek nga tàggatoo xanaa ak internet yi.
Man de, balaa maa tàggu damay sant samay waajur ba pare, parce que avant ñoom, kon su ma demee ba jëngu si la nga xamante ne mooy loolu, sama yaay laa njëkk a sant quoi. À part moom moo tax ma am la nga xamante ne mooy loolu. Kon damay sant samay waajur, di sant samay doom nday alu ñoom Ibba, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm quoi, aw ma seen fay.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal Mballo, di jaajëfal internet yi ñu doon seetaan, di leen wax rek nii lay demee saa su ne. Ñun waa Télémarché Sénégal, da ngeen di toog fi ngeen toog, ñu wàcc dugg ci biir marché bi, wan leen produit yi nekk ci tendance bi, rawatina korité gi ñu jëm. Noonu lañ ko fas yéenee ànd ak yéen rek, incha Allah. Di leen jox dig daje ci beneen numéro ci diir bu ndaw.